لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى تابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mbokk yi ma bokkal groupe bu soppee Cheikh Mouhammad Mahdi Ibrahima Niass, maa ngi leen di nuyu nuyub lislaam fu ngeen mën di nekk ci àddina bi. Maa ngi wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi sant Yàlla tabaraka wa taala mi ma may kàttanal fekkee ak tal ba ma mën a dellusiwaat ci ëttu xam-xam bu am solo bii, am yéen a ànd ak yéen ci darsu biñ daan def ci talaata bu nekk ci 10 waxtu ci suba. Seen mbokk Oustaz Ibrahima Thiam la fii ci Medina Baye Niass. Ma am yéen a ànd ak yéen ci darsu bi ci téere bi Cheikh Ibrahima Niass bind, mu tudd Raf'ul Malaam aman rafaa wa qabada iqtidaan bi sayyidil anaami. Ñu ngi jéggalu na ci gëj a def dars bi, ay ngànt la woon rek. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla tabaraka wa taala ci xéewal bi ñu may bañ mën a dellusiwaat fii. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ndokkeel suñu sëriñ, suñu soppe Cheikh Mouhamad Mahdi Ibrahima Niass ci gàmmoom gi mu amoon Bargny fële ca Dakar ci samedi bi passé. Lépp jàll na ci jàmm ak salaam. Yal na ko Yàlla saxalal ndam, yombal ko tawfiq ak taysir najaax ci ay xarakaatam ak i sakkanaatam. Di ndokkeel ñépp nag ci cérémonie jàmm yi nga xamee ne jaar na fi, di massa coono, di méttul it naqar yi nga xamee ne jaar na fi. Ñu ñaanal Yàlla tabaraka wa taala, képp ko am mbokk mu génn àddina, yal na ko Yàlla yërëm, xaaree ko aljana. Ku am mbokk mu feebar wala yow nga feebar, yal na Yàlla wéral ko wala Yàlla wéral la yow mi feebar. Yàlla may ñu tawfiix gu sax ak taysiir ak najaax, ñu may ñu ñu gudd fan ànd ak wér, mu may ñu ñu gudd fan ànd ak wér, yàgg fi lool ak jaamu Yàlla gu ñu nangu. Kon ñu ànd déglu darsu bi ci kanam tuuti, insha Allah tabaraka wa taala. Bismillahi rahmaani rahim. Darsu tey bi ñu ngi koy def ci beneen bunt ci téere bi, muy bunt bu am solo lool. Cheikh Ibrahima di ci wax arrafu fi lmawatini al arbaati wa kayfiyatuhu, mooy ñeenti maqaama yi nga xamee ne booy julli danga cee war a yëkkati say loxo. Boo ca tolloo danga war a yëkkati say loxo. Ñeenti maqaama yooyu ban ak ban la ak nan la ñuy yëkkatee loxo yi, nan lañ koy defee. Loolu mooy titru bunt bi. Cheikh Ibrahim mu ne fa aqulu wa billahi tawfiq. Mu ne maa ngi wax di sàkku ci Yàlla mi nga xamee ne mooy mayee tawfiq, mu may ñu ko ñun ñëpp, te mooy ki nga xamee ne alhaadi, mooy jubale ci coobareem ak xéewalam ak sañ-sañam, mooy jubale ci siraatal mustaqim ku ko soob. Yal nañu boole ci ña muy jubal ci siraatal mustaqim, boole ci suñu njaboot ñépp nag. Mu ne faqad thabata tawaaturul ahadis saxiixa. Mu ne sax na ci ay xadis yu toppalante wér, Jógee ci yonent bi ñu koy solo ba mu yegsi ci ñun. Sax na ci xaddis yooyu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallama, moom yonent bi daan na def lan? Rafa al yadayni, daan na yëkkati ñaari loxoom ci ñeenti barab buy julli. Barab bu njëkk bi mooy inda takbiratil ihram, buy kabar kabarab armal, te mooy kabar bi lay dugal ci julli gi. Bu ko daan def, daana yëkkati ay loxoom bam tolloog ñaari mbaggam ya, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy barab bu njëkk bi. Ñaareeli barab bi, muy ñaareeli place bi bu yëkkati loxoom, mooy inda rukuu'i, buy dem di rukuu, muy sëgg. Bu taxawee jàng la muy jàng ba dem di sëgg pour téye ci ay óomam, daan na yëkkati ay loxoom ba mu tolloog ñaari mbaggam ya. Loolu mooy ñaareeli place ba. Ñetteel ba, bu sëggaan bay siggi, buy siggi ci rukoo ba, daan na yëkkati ay loxoom bu demee ba taxaw jub kocc. Loolu mooy ñetteeli place bi mu daan yëkkati ay loxoom. Ñeenteel bi mooy bu defee ñaari rakkaa, toog taaya taaya bu njëkk bi, jóg jëm ci ñetteeli rakkaa ba, bu taxawee daan na yëkkati ay loxoom ba mu tolloog ay mbaggam. Cheikh Ibrahim mu ne ñeenti barab yii, ñeenti palaas yi, sax na ci xaddis ne yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ni Yàlla jox julli mu indil ñu ko ñun jullit ñi, mu waxoon ne sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may jullee. Cheikh Ibrahim nee na sax na ci xaddis yu wér ne yonentu bu daan julli ci ñeenti barab yi ci la daan yëkkati ay loxoom buy kabar. Mu ne loolu bu ñu demee ci Buxaari yu danañ fa fekk ca xadis yam solo bunt boo xam ne mu ngi tudd buntab yëkkati ay loxo, ñaari loxo, ci bu kabaree ak bu rukooee ak bu yëkkati ko jógee ci rukoo ba, wala mu yëkkati ko jógee ci taaya bu njëkk ba. Lii boo demee ci Buxaari yi da nga fa fekk bunt boo xam ne loolu la ca Buxaari yu indi, muy ay xadis yu ko saxal ne jëf ji daan na am ci jullig yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kon kuy taalibe Baay, Baay jàngal na la nan la ñuy jullee ci bunt bi. Kon ñu xam kañ lañ war a yëkkati loxo ak kañ lañ war a ñàkk a yëkkati loxo. Yëkkati loxo buy ànd ak kabar ñeenti barab la, amul juróomeel. Moom lañu Cheikh Ibrahima indil ci bunt bi, leeral ko mu leer nàññ. Kon boo ko xamee, alhamdulillah, ñu ngi lay fàttali ni noonu la. Boo ko xamut it, ñu ngi lay waxal ne Cheikh Ibrahim moo wax ne nii la, te ci ay xadis yu wér ci la sukkandiku ne yonentu nii la daan jullee. Léegoon léeg nga gis koo xam ne fu mu taxawee rek dana kabar, yëkkati ay loxoom, te fekk du noonu. Ñeenti place la ñuy kabar boole koog yëkkati loxo yi ba mu tolloog mbagg ya. Kabarab armal bi muy benn, ñaareel bi mooy booy dem di rukuu, ñetteel bi boo siggee ci rukuu bi, ñeenteel bi boo taayaa taaya bu njëkk bi jóg taxaw jëm ci ñetteeli rakaa ba. Ñeenti barab yi ci la ñuy yëkkati ay loxo, ñaari loxo yi ba mu tolloog ñaari mbagg yi. Aji julli ji noonu la war a def, ndax yonentu moo jàngale julli te nii la daan jullee. Kon ñu bàyyi xel ci loolu. Ñu wéy ak Cheikh Ibrahim, mu ne qaala Xaafiz Ibnu Xajar, Xaafiz Ibnu Xajar, Boroom xam-xam boobu tudd Xaafis Ibnu Xajar wax na lan la wax, mu ne xad sanafal Buxaari yu, mu ne Buxaari yu de classé na ci masala bii ñuy wax juz'an munfaridan, partie boo xam ne bu wéet la, boo xam ne lii rek lay traité, masala bii rek lay traité, mooy masalatu yëkkati ñaari loxo yi di ko àndalee kabar. Xaafis Ibnu Xajar wax na loolu, nee na Buxaari yu classé na partie bu am solo ci loolu. Wa xakaa fiihi, mu nettali ci partie boobu ne jëlee na ci Ibnu Xasan ak ci Hamid Ibnu Hilal, ñu wax ñoom ñaar ne as-saxaabatul kiram, muy saxaaba yi àndoon ak yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, nee na kaanu yafaluuna zalika, nii lañ daan jullee. Mu ne nii ñu wax ñoom saxaaba yi ne ni la yonentu daan jullee, ñoom it noonu lañ daan jullee. Waaw. Buxaari yi mu yokk ca ne amul nag benn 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 kenn ci ñoom koo xam ne Xasan setti na la ci jëf jooju. Xasan miñ wax ne moo wax wax ji, mook Hamid ibn Hilal setti wuñ benn saxaaba, benn saxaabi yu ci saxaabatul kiraam yi nga xamee ne ñoo àndoon ak yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, daan dund ak moom. Amul ci kenn kuñ setti ci jëf jooju ne bu daan julli nii la daan def, ni yonentu daan def rek la daan def. Mu ne wa qaala Ibnu Abdul Barr, mu ne Ibnu Abdul Barr moom it wax na ne képp koo xam ne kullu man rawaa, koo xam ne soloo na jëlee ci moom bàyyi goo xam ne bàyyi nañ ko yëkkati ay loxo ci rukkoo ak boo yëkkati ko ci rukkoo, kooka ay jëfam la solo, mais soloohut jëfi ki nga xamee ne moom la ñuy wax ne moo doon jëf-jëf ji ci julli. Mu ne Ibnu Mas'ud rek moom dong moo ci génn ci solo loolu. Waaw. Mu ne Muhammad Ibnu Nasr al Marozi moom it wax na ci bunt boobu ne ajmaa ulamaul amsaar, nee na boroom xam-xam yi nga xamee ne ñoo dëkkoon ci dëkki njënd ya, mooy dëkk yi nga xam ne tey ay ville la ñuy wax, ñi dëkkoon ci dëkk yu mag yooyu nga xam ne moo fa nekkoon ci jamono yonent Yàlla Muhammad salaatu wassalaam, boroom xam-xam yooyu soloo nañ mashruiyatu zalika, mooy mashruiyatu yëkkati ay ñaari loxo ci julli, ne sharia moo ko tëral, lu sharia tëral la, du loo xam ne nit ki daf koy def ci coobare boppam, mais sharia moo ko tëral. Nee na boroom xam-xam yi nekkoon ci dëkk yu mag yooyu solo nañ jëf wax jooju. Ba mu des nag ña dëkkoon ca Kuufa. Kuufa benn ville la bu nekk ci Irak ci jamono bi ñu toll. Ñoom ñoo bokkutoon ci ñi solooxoon loolu, waaye boroom xam-xam yépp àndoon nañ ne jëf jooju kat sharia moo ko tëral ci julli. Mu ne Ibnul Abdul Barr mu wax ne amul kenn ku soloo jëlee ci Malik ne Malik bàyyi woon na jëf jooju, daanul ko def ci julli, déedéet, amul kenn ku soloo benn xadis jëlee ko ci Malik nettali na Malik bàyyi woon na ko. Kenn rek, Ibnul Qasim, mooy ki nga xamee ne moo soloo safaanu jëf jooju. Cheikh Ibrahima mu ne ñun nag ñu ngi jàpp ci li nga xamee ne mooy di julli di yëkkati ay loxo ci ñeenti barab yooyu nga xam ne tudd nañ ko, ñun ci loolu lañ jàpp, ndax loolu moo jógee ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam mi waxoon ne julli leen comme ni ngeen ma gisee may jullee.
Mu ne kon ñun ñu ngi jàpp ca loola di ko def. Moo tax Cheikh Ibrahim bu daan julli noonu la daan jullee, ñun taalibeem yi nag noonu lañu war a jullee. Mu ne lu tax ñuy def loolu, ñu ngi sukkandiku ci xadis Ibnu Omar. Waaw, te mooy xadis bi nga xamee ne Ibnu Abdul Barr nettali na ko sànq, wax nañ ko ak keneen ku dul moom, ñu jëlee ko ci Malik. Mu ne même Turmizi yi nettaliwut leneen lum jëlee ci Malik lu dul loolu ñu wax ne Malik noonu la daan def, te loolu la nettali it ne yonent nii la daan jullee. Mu ne wax jooju Xataabi yi toxalee na ko ci moom, Qurtubi yi topp ko ca, ñu ànd ca ci dégg-dégg boobu ak gis-gis boobu, ndax nee nañ Malik loolu mooy mujj ak waxam. Waaw, wax yi mujj a wax loolu la, masul wax leneen lu wuteeg loolu, te loolu mooy li gën a wér ci waxam. Keneen ku ko indi leneen yaa ko indi, waaye waxu Malik yi mujj a wax loolu la, te loolu mooy li gën a wér. Mu ne gisul nag ñi nekk ci ngërëm imaam Malik, ñu leen tuddee almalikiya, benn dalil buy saxal ne bàyyi woon nañ yëkkati ay loxo bu ñuy julli, gisuñu ko lu dul waxu Ibnu Qasim bi kese, moom lañ gis daal mu wax wax safaan bi. Waaye ku dul moom rek ci ngërëm imaam Malik ñépp ànd nañ ci ne julli dafa war a ànd ak yëkkati ay loxo ci kabar yi ci ñeenti barab yooyu nga xam ne wax nañ ko sànq ci début leçon bi. Ba léegi ñu ànd ak Cheikh Ibrahim, mu ne amal xanafiya, bu ñëwee ci ngërëm xanafiya nag, ñoom dañoo wax ne ñu ngi sukkandiku ci riwaayatu Mujahid, boroom xam-xam bi tudd Mujahid, benn riwaaye am bu mu nettali ne moom salla xalfa Ibni Omar, nee na julli na ci gannaaw Ibnu Omar, moom Mujahid moomu gisul ko muy jëf-jëf jooju, muy julli di yëkkati ay loxoom. Nee na moom gisul ko. Mujahid moomu moo nettali wax jooju, di boroom xam-xam. Waa xanafiya ñi nekk ci ngërëm xanafiya, ñoom ci wax jooju lañ sukkandiku, ci riwaayatu Mujahid boobu lañ sukkandiku. Mu ne nag wa ujibo bi taan, waaye nag dañu naa tontu ci jam giñ jam wax jooju, dañu naa tontu ci jam giñ jam wax jooju ak wéram, ndax fiñ sukkandiku dafa am lu ca xew, mooy ne riwaaya bi fi mu war a jaar ba yegsi def ci am kenn koo xam ne dañ ko jam, mooy Abubakar Ibnu Ayash. Kenn la ci ñi nga xam ne xadis bi jaar na ci moom mu nettali ko, dañ koo jam ndax ci mujj ak dundam dafa tàmbali woon di naax di fàtte, ba tax ay waxam duñ ko mën a tàndale ne lu wér la, wax ji yépp duñ mën a wax ne wax ji wér na lépp. Loolu moo tax ñu jam riwaaye boobu. Kon boo ci sukkandiku wér ci say jëf te riwaaye bi ñu jam ko, te jam-jam bi mën na am mu nekk dëgg ba waaje waxam ja ba muy wax anut ak xelam, commencé ne di fàtte di naax, mu wax wax joo xam ne wuute naag la nekk dëgg. Kon buñ ci sukkandikoo wax jooju dafay xaw a nekk wax ju xaw a néew doole pour ñu mën ci sukkandiku pour jëf. Waaw, te mu ne ku mel ni Salim ak Naafi saxal nañ ne Abubakar Ibnu Ayash moomu kat loolu ñuy wax ci moom daloon na ko, ñaar ñi saxal nañ loolu. Waaw, Cheikh Ibrahim mu ne même Naafi moomu sax ñuy wax danañ ñëw ci ay riwaayaam, Ci liy ñëw. Mu ne bi nga xamee ne am na lim bu baree baree bari boo xam ne saxal nañ jëf ji, waaw, saxal nañ ko, bon bu amee benn xalaat bu ñëw weddi, loolu dafay nekk loo xam ne lu mën a nekk la, ndax yàgg na fi am. Mu ne wante nag terewul ne ñaari riwaay yooyu am, mën na am ñu boole woon ko léegoo léeg, moom mu gis ne gannaaw yëf yi du lu war ci gis-gisam, bu ko neexee mu jëfee ko tey ci julleem, beneen yoon mu gis ne bu ko neexee mu bàyyi ko bañ a yëkkati ay loxoom. Loolu nag lii tegtale ak wéradéem wala ak néew dooleem nit war ci sukkandiku, mooy li nga xamee ne Buxaari yi soloo na ko, waxoon nañ ko sànq, ne Buxaari yu boo demee ca téeréem ba am na fa partie boo xam ne daf ko tuddee bunt boo xam ne booy julli fi nga war a yëkkati say loxo ak fi nga warta yëkkati say loxo. Mu saxal ko jëlee ko ci Malik, ne Malik na Ibnu Omar ci jamonoom bu gisaan iza kaana iza raa rajulan, dafa nekkoon ne bu toogaan di julli di gis kuy julli, benn waaye buy julli te du yëkkati ay loxoom bu rukkooxee, wala bu yëkkati ko ci rukkoom du yëkkati ay loxoom, Ibnu Omar daf ko daan sànni xeer bu gisaan kuy jullee noonu. Loolu Malik moo ko nettali. Mu ne gannaaw Ibnu Omar noonu la daan def, kon ñu gis ne kon julli am na ñeenti barab yoo xam ne ku fa toll war nga yëkkati say loxo. Naka noonu it layee nañ sukkandiku ci xadiisu Ibnu Mas'ud bi mu wax ne moom gis na yonent bi Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam muy julli. Moom Ibnu Mas'ud moo wax loolu, mu ne gis na ko muy julli di yëkkati ay loxoom, ñaari loxoom yi buy def kabaru armal bi muy duggee ci julli gi. Te noonu la continuer daan ko def daa iman. Kon yii yëpp ay tegtal la yoo xam ne ñépp ñiy julli di yëkkati seeni loxo bu ñuy kabar, ñeenti barab yooyu ñu wax fii lañ sukkandiku. Moo tax Cheikh Ibrahim indil ñu ko, ñu xam ko ñun ay taalibeem ak képp ku jàng téere bi te gëm ko nga mën ko cay roy, te boo ko royee roy nga yonent bi nam daan jullee. Te ko roy yonent bi nam daan jullee mooy ne sa xel war na dal boo jullee ba pare, ndax moom la Yàlla invité woon ci Isra ak Mi'raj, jox ko julli, mu indil ko jullit ñi, mu jàngale ko, pratiquer ko, na sallu kama ra'aytumuni usalli. Kon jërëjëfe Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, amuñ payam, yal nañu ko Yàlla fayal, Yàlla saxal ñu ci ak toppam, di ko topp, di ko roy ci ay jëfam, di moytu lam daan moytu, di góorgóorlu ci ay santaaneem, di góorgóorlu ci bàyyi ay tereem, ndax lépp santaane yonent la, lépp tere yonent la, te yonent lim santaane Yàlla ko ko wax, lim tere Yàlla ko ko wax, na moom la Yàlla wax ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon mbokk yi, li moo doon suñu darsa tey bi, seen mbokk Oustaz Ibrahima Thiam di leen kon defal fii ci Medina Baye Niass. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jéggalu nag ci ñàkk xam-xam bi ak gàtt àlluwa ji. Dañuy jéem a nafar téere bi rek, ndax téere bi téere bu am njëriñ la lool, waaye téere bu jafee jàngale la, ndax niveau bi ko Cheikh Ibrahima bind sama classe gi yegguñ ci, ñu ngi toll ci onq jimbee rek, wante nag dañuy jéem rek. Li ci dëng maa ngi ñaan mbokk yi ñu jubantil ma ko, li ci gàtt ñu guddal ko, li xat ñu yaatal ko, li lënt ñu leeral ko. Wa ma tawfiqi illa billah. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.